Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bu baax mboolem jaam Yàlla yi nga xam ne ñoo ñu topp ci Touba Saïd TV fu ñu mën a nekk ci àddina, ak mboolem kuy jot suñu kàddu foo mën a nekk, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, te di ñaan Yàlla jàmmam ak muccam ak xéwalam ak dalam ak talam, Yàlla na la ko wàcceel, wàcceel ñu ko, wàcceel ko mboolem jàmmam buy dukka ci kaw suuf, ci barkeb yonent boobu sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barkeb Mawlaana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo, barkeb Touba Saïd, barkeb xalifaam, mbootam ak siroom ak sekkaram, ci barkeb awliyaa u saalixiin yi turran, barkeb laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te di nuyu ñëpp, te di ziyaara ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di wax rek ñëwoon nañ ci tomb bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee, mu doon tomb député yi. Député yi nga xam ne nii ñoom la ñuy tànn ngir ñu taxawal nit ñi ci péncam ndaw réew mi di Assemblée nationale. Seen daraja kawe lool ñoom député, su fekkee ne xam nañ ko ba gën a kawe sax, bu la neexee neel darajaab ministre bi wala darajaab ki nga xam ne mooy jiite réew mi, ndax kii jiite réew mi bala muy wate benn loi wala muy jot ab budget wala yu ni mel wala bala muy def dara, maanaam si ñoom lay jaar ñu signeel ko. Kon darajay député lu rëy la, waaye darajay député li muy rëy rëy, kóolute gi nga xam ne moom la jaam ñi di am ci député ba jël kenn ci seenu gox wala lu ko ëpp, tànn ko ne ko yow lañu wóolu, demal teewal ñu, yaay suñ bët, yaay suñ làmmiñ. Ah, jaam boobu jël na amaana bu rëy, jël na maanaam li nga xam ne mooy kóllëre gu rëy ci digganteem ak jaam, ci digganteem ak boromam, te boromam day seede di subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara umput ko. Kon bu boobaa kooka ñuy wax député war naa mën a liggéey loo xam ne ci kàddoom ak ci ñaxtoom, ñaxtu boo xam ne dafay jóge ci ndaw ña nga xam ne ñoom la teewal foofa, mbooloo mam teewal foofa, di jàmbatu bañ defal leen la nga xam ne mooy wareef foofa, ndax bu boobaa liggéeyam moom député bi matal na ko. Buñ demee ba waxtu tabaat ko jotaat, bu fekkee ne lam defoon baax na, du tiit du ragal, day ñëw taxaw ne nit ñi: waaw, yéen a ma tànnoon de, wóolu woon ma, lii maa wax bañ def ko fi, lii maa wax bañ def ko fi, lii maa wax bañ def ko fi, demit demit ba mu jeex. Waaye bu fekkee ne yow, bu fekkee ay mbooloo dañ lay jël wóolu la, jiital la ci dara, ne la yaay suñu làmmiñ, yaay suñu nopp, yow nga dem, bala nga fay jógee nga leen di war ci sa xel, boo yeggee war leen ci sa jëmm, nekk ca la nga nekk ba waxtu jotaat nga ñëwaat ne danga leen di neexal wala danga leen di jege jegelu. Nit ñi dofatuñ, waxoon naa leen ko. Moo tax ab député warta campagne lu président ba liggéey, warta campagne loo xam ne mairie baa ko liggéey, warta campagne loo xam ne ministre ba moo ko liggéey, ci lu dul mu doon loo xam ne moom moo ko def ab dossier, kaas ko bañ def bañ liggéey ko. Bu boobaa jaar na ci làmmiñam, bu boobaa moom mën na koo campagne. Kon njëriñal député lu fort la. Kon ngeen bàyyi seen xel baax si ñi ngeen di tànn, te bàyyi sa xel bu baax a baax yow jaam bi, foo mën a nekk ak koo mën a doon, xam ne li ngay tànn, bu fekkee tànnoo ko te Yàlla tax, tànnoo ko teg ko ci ragal Yàlla, bu ëllëgee la cay lor sa kaw rek la jëm. Boo ko xamee ak boo ko xamut, boo ko gëmee ak boo ko gëmut, maa la wax lii, ndax Yàlla kat buur la boo xam ne moom, yéene moom du weesu borom mukk, du ko weesu. Yàlla na Yàlla setal suñu yéene ci lépp lu ñaaw ak lu bon. Tey nag tomb bi ñu bëgg waxtaanee ci tuuti lenn la, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee taskatu xibaar, muy nit ñoo xam ne li ëpp si ñoom ñu war a jotaat, jógaat, toogaat, duggaat ci nii xool seen bopp lañ. Ndax nit ñi bu fekkee ne yaa ngi fi, ñoom ñoo la fi ba, boo ko yëgut ma wax la ko. Bu fekkee yaa ngi wax, nit ñi lay déglu, ñoo tax ñoom ngay waxal. Kon nit ñi boo leen di informer, wax bu demee ba yegg ci pénc ma, maanaam bu fekkee ne njuumte la ak lu mu mënta doon, ci pénc ma rek lañ koy gàggantee. Kon respecté leen doomu aadama yi ngeen di jox xibaar, te di leen jox xibaar yu wér, yu wóor, yu leer. Ragal Yàlla ci li ngeen di wax, te xam ne suñ Borom wax na ne ñi ko gëm ci Alquran, suñ leen joxatee xibaar.
Xibaar boo xam ne rawatina daa jógee ci kàccoor wala faasix koo xam ne moom xamee nañ ko fen. Waaw, ndax kàddu moo gën a mën a tas am réew, gën a mën a tas am pénc, gën a mën a tas ab dëkk, gën a mën a tas ab néeg, gën a mën a tas ab àddina. Kon kàddu ku koy génnee, bala nga koy génnee war nga koo seetaat. Yàlla na Yàlla tënkal ñu suñuy làmmiñ ci lépp loo xam ne accident làmmiñ la, ndax accident bu ne mën nañ ko réparer ba mu des accident làmmiñ, musiba la. Kon yéen ñii jox nit ñi xibaar, te nit ñi fi mu toll sax ñoo leen gën a informé wu, ndax nit ñi moom fi mu toll moom Yàlla dafa ubbi àddina bi, ni may baaxoo di ko wax, ba nga xamante ne fi mu toll moom kuy joxe xibaar bala nga koy joxe sax am na ko la ko jox, moo tax nga koy joxe. Kon kay war ngaa mën a wax dëgg, wala li lay jox nga def ci gëstu bu baax a baax a baax, rawatina yow mi nga xam ne yaa ngi yor jottalikuwaay boo xam ne bu ca jotee moom jottalikuwaay boobu àdduna jot ci. Te xam ne lépp loo joxe xibaar te du dëgg, bu yowmal xiyaame yow lañ koy àtte boo duggee sa bàmmeel. Li tax nag may wax loolu, danaa taxaw foofu tuuti. Bu fekkoon ne réew mi, ni ma koy faral di wax, réew mi mësta am yoon, waaye bu fekkoon ne am na yoon, am na journal bu ñuy wax L'Obs rek, moom dootul bind ndax dañ koy tëj. Lan moo tax ñu war koo tëj? Nit looy wax lu nekk da nga ko war a wutal régime. Xoolal Seydi Imaam Alioune Badara Ndao moomu dëkk ci Kaolack, xëyal nañ ko ba sonn, gontal ko ba sonn, fajarul ko ba sonn ci wax ju ñaaw, ci wax ju bon, di ko bindal. Ci réewum droit loolu ku ko fa def, yéen a gën a xam ne ku ko def ci réewum droit yow moom pare nga. Waaw, ndax lu sacré la xëy di wax ci nit loo xam ne lu dëgg, ci jaamu Yàlla boo xam ne dafay jaamu Yàlla, nangu ne boromam mooy Yàlla, di yar ay doomi jullit, nekk nit ku simple, nit ku moderne, koo xam ne kéemaan la, royukaay la. Ngeen xëy ne da ngeen ko yàq suba ngoon guddi bëccëg ci ay fen yoo xamante ne ni teguwut fenn. Yow koo war a joxati xibaar ku koy gëm? Yow moomu yaa tax Yàlla naan in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ak ñu mel ni yéen ndax bëri nañ. Moo tax bu leen toog ci seeni place rek, nekk fi ngeen nekk rek, nit woo la rek jox la, wala nit woo la mu wër la ne kii lim lay wax loo intérêt boppam moo tax mu la koy wax loo, yow nga koy wax. Boo wéetee ci sa bàmmeel moom du ko fa fekk de. Te wallaahi azim suñ borom du wax lu mu du def. Ñun ñoo fi nekk di fa, waaye Yàlla du fa. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax ak débat yi nga xamante ni dañ koy indi ci réew mi te amalul bopp réew mi, amalul ko njëriñ, amalul ko genn. Dafa ñàkk fayda lool. Gis nga waxukaay yii Yàlla ubbi àddina bi léegi, nit ñi dañ cee waroon di sottandikoo njëriñ, waaye li ëpp ci nit ñi maanaam ku du wax wax ju bon, doo def lu bon sax duñ la déglu. Maanaam nit ñi ñoo dafa mel ni nit ñi daal la suñ borom waxoon zahral fasaada fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Dafa mel ni li nit ñi doon wax daal, Alquran doon ko, suñ borom doon ko waman aarada an zikri fa inna lahu maisatan dankan, jooju ci lañ nekk. Te nag suñ yowmal xiyaam wóorut, ndax lu tax nit ñi ñoo xëy rek bëgg lu bon. Ñoom lu bonut duñ ci débat, lu amul njëriñ du lu amul njëriñ rek si la ñuy débat. Loo xam ne du yóbbu réew mi fenn, du yóbbu kër yi fenn, du yóbbu dëkk bi fenn, si la ñuy nangu di débat. Waaye duñ débat ci xam-xam boo xamante ni day tax réew mi ñu mën koo xëcc jëmale ko ci place. Duñ débat ci régime boo xamante ne dañ naan lii joxoñ ko ne lii ñoo ko liggéey, te lañ ko liggéeyee nangam lañ jotoon ci alal, nangam lañ leb ci turu réew mi, wala nangam moo fi nekkoon ba ñuy liggéey lii. Yooyu débat yiñ war a tëral, yéen a ko gën a xam. Am leen fulla ak fayda, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a dese seen personnalité, seen dund ak seen dee ak seen gannaaw dee. Yéen ñiy joxe xibaar te xam ne xibaar du caaxaan, xibaar du yëfi caaxaan. Ñaata nit lañ fi joxe ay xibaar rek, balaa nit ñi di xam lii dëgg jaag lii fen ya, fekk nit ñooñu moom faagaagal nañ leen, faagaagal nañ leen. Ngeen foog ne responsabilité boobu yéen du leen topp ba ci seen biir bàmmeel, du leen topp ba yowmal xiyaamatul akbar. Wallaahi daf leen di topp. Képp ku ca waxe wala nga defee ca dana la topp, dara mëntu mënu laa xettali. Mbir mi dañ ko war a leeral nit ñi mu leer. Ay débat yu ñàkk fayda yoo xam ne Ousmane Sonko seppi na micro RTS, loolu day débat, loolu du débat di. Def na lu ko war, def na lu mu war a def. Ndax lu tax yow koo xam ne moom yow danga ciy am xàq ni ci ñëpp amee xàq, mu xañ la say xàq ba xëy bis bëgg laa jaxase nit ñi. Xanaa man su doon man sax ma seppi ko. Nit ku nekk kat lu mu mën a doon ak lu métti métti, jëfandikoo sa xel rek nga seet bu doon yow nooy def.
Nañ waxal Yàlla rek dëgg te Yàlla rek tax. Ñu bàyyi maslaha bi nekkee. Suñ Borom ba mu ñuy digal daf ñu ne: wa taawanu alal birri wa taqwa. Waaye yow, man féete naa ak yow rek, duma la wax dëgg. Man ak yow ñoo nekk daal, sama poos a ngi tooy rek, amul problème, loo def baax na. Damay wax ne buur na moytu borom xam-xam bu jéng, waaye borom xam-xam bu jéng it na moytu buur, ndax borom xam-xam bu jéng, moo xam ci diine ju mën a bokk wala moo xam ku mën a doon, yitteem ak yéeneem du dara lu dul daane la yow buur, lu dul nga daanu képp, lu dul sa nguur gi rek si la teg bëtam bi. Borom xam-xam bu jéng, loolu rek mooy yitteem ci buur. Waaye buur na moytu borom xam-xam bu jubadi, ndax borom xam-xam bu jubadi bu jekkoo buur du baax ci buur de. Waaye borom xam-xam bu jubadi it ak bu jéng it war naa moytu buur, ndax buur tegut ko fenn. Buur xam na ne moom du dara. Ndax mbaam sëf ko ay saako suukar, lu saako suukar yi bëri bëri du tax mbaam mi yëg saako suukar yi cafka gi. Lu muy yëg diisaay bi rek. Masalu alladina xumilu tawraat summa lam yaxmiluha ka masali ximaar. Diw mooy kii, daa bëri xam-xam, daa am nii, daa jàng nii, daa jàng. Xam-xam nekkatul problème bi. Problème bi mooy xol bu set mooy suñ problème léegi. Xol bu am leer, xol bu yéene ñëpp jàmm, di wax dëgg te Yàlla tax, di def jàmm. Lii problème bii lañu am. Amatuñ problème mu xam-xam ci benn fànn nag, amatuñ ko. Waaw, kii moo jàng ba nekk docteur nangam, mooy imaamu koñ bi. Boo nekkee imaamu koñ bi te yow àddina mën a tax, àddina mën a tax nga fàtte Yàlla, àddina mën a tax santaane Yàlla nga fàtte ko, yow mbaam nga, mbaam muñ sëf saako suukar nga rek. Lu saako yi bëri bëri, diisaay bi nga yëg, waaye doo yëg cafka gi. Nañ jéem a seetaat nu ñuy dundee. Suñu waxee ci jamono bii ñu ne xale yi dañoo réew, xale yi réewuñ. Li ñuy gis rek la ñuy wax, te li ñuy gisit loolooy dëgg, loolooy dëgg. Kon nit ki nga xam ne day yere ak ki ñuy roy na bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ki koy bàyyi xel, ndax ki lay roy daf lay bàyyi xel, moo tax mu lay roy. Kon yow it bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ndax yow it da nga am responsabilité. Min kaak ilayka rek la, ndax heure bu gisee nga jéng rek, moom war naa mën a daanu. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale si njiit yoo xam ne yitte yi suñuy réew daf leen di gënal seeni yitte, tax ñu fàtte seeni soxla. Buur bi nga xam ne tëlewu dara te ñàkku dara, am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël alal joo xam ne kenn xamut ni muy toll, di ko yàq ngir daaneel koo xam ne danga ko jàppee ne sab noon la rek, te ñàkkut du sab noon sax. Ki lay wax dëgg du sa noon, moo la wan fi nga war a tegaat sa tànk, moo yokkaat sa njàmbaar, moo tax nga mën a taxawaat, moo tax nga mën a gisaat. Déglu ko ak xel, bañ koo dégloo xol. Réew moo xam ne neex a dee ba dee, waaye naqadee dundee ba dee, naka lañ fiy def te kenn bëggut a dee, te koo ci ñaanal ajana mu raayu, te du ko jëfe, du ko waxe? Loolu nax sa bopp la. Nañ jëlaat xel yi, ñuy tudd Yàlla, ndax xol yi nàmm, ndax xol yi set, tey dimbalante te Yàlla tax. Ci alal juñ moom laa wax de, waxuma sàcc alalu nit ñi ba noppi naan dañ ciy def lu baax. Loolu defoo dara lu baax, suñ la ko waxee, suñ la ko waxu, nekkoo ci lu baax. Waaw, kon nañuy teg débat yu am njëriñ ci pénc mi, bàyyi débat yu ñàkk fayda yi ñuy teg, loo xamante ne amalul njëriñ nit ñi, te nit ñi gën laa xam ci li ngay wax, te li ngay wax nekk loo xamante ne tardeel sa bopp la, bëgg a tardeel nit ñoo xamante ne nii maanaam ñii ñàkkut xam nañ, ñii xamuñ. Kon nañ bàyyi xel bu baax ci débat yu am njëriñ yooyu, soxla nañ ko, yuy débat yoo xam ne xam-xam lay doon, ñu teg ñi nga xam ne dañoo jiite nguur gi ak ñi nga xam ne dañoo opposé nguur gi, ñuy wax, ñi jiite nguur gi di wax ne lii ñoo ko fi def te bañ ko fiy def kat, te it ñuy wax it liñ leb ci doqu réew mi, ndax réew mi kat li ba ma toogee ba tey, bañ toogee ba tey, nangam lañ leb ci turu Sénégal. Loolu war nañ di ko wax, ndax su boobaa si la ñuy xam yow li nga liggéey it, li nga liggéey it garantie mit dafa war a am ci anam yëpp, ci anam yëpp. Waaye réew moo xam ne Débat yu ñàkk fayda rek la ñuy teg, wax yu ñàkk fayda rek la ñuy débat. Lu bon rek ci la ñuy jéem di sax di wax. Du ñu yóbbu fenn, du tax ñu dem fenn, du tax ñu yokk, du tax ñu am dara. Da ñuy tardé rek. Kon nañ indi luy amal njëriñ réew mi ci waxtaan, ci dëgg, dimbalante ci dëgg ak ci ragal Yàlla ak ci mbaax, bañ a dimbalante ci mbon ak safaan ba ak noonoo, ndax du yóbbu fenn kenn. Kon mbokk yi, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi ci topp mooy suñ Borom dafa wax ci Alquran ne, ndax kat gis nga institution yi ñuy wax, suñ Borom subhaanahu wa taala moo fi njëkk indi institution, mooy Alquran, teg ko fi. Ku bañ institution yi mu teg nag, institution boo tegati dëgg la yoo xam ne yaa ko fa teg, sa dëgg la, waaye du dëggug Yàlla. Ndax wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humul fasiquun, fa ulaayika humul kaafiruun, fa ulaayika humul zalimuun. Kon tooñ nga, kàccoor nga, weddi nga, yow mi nga xam ne yaa fi teg institution suñ Borom. Alquran mooy constitution suñ Borom, mu indi ko fi, teg ko fi, nañu defee leen nii, ku rey nañ ko rey bu fekkee moo ko tey, ku tooñ nañ ko teg nii, ku def lii te lii mate nii nañ ko defee nii. Ñu jël loolu lépp ne ko Yàlla dangaa soxor. Déedéet, loolu mënta nekk, dangaa soxor. Te moom moo ñu bind di gën a yee ci ñun, moom ñu xam ñu xam lan moo ñuy faj ak lu ñuy jox feebar. Bindee ñu ci loo xam ne nii kum taq te nga gis fam la taq, ni ma koy waxee, nga raxas ko. Kon mënoo rëy, mënoo rëy rëylu mukk. Jële la fa yóbbu la ci deret, waaw, jële la fa yóbbu la ci ndawal, jële la fa yóbbu la ci ndawal gu am yax, jële la fa yóbbu la ci ndawal goo xam ne dafay am cër yëpp ak nam ko soobee fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Kon fooy rëy ak fooy rëy ak ci kan ngay rëy rëylu, du Yàlla de moom. Ah, te it du wut jaam boo xam ne nii xam na suñ Borom moom mukk. Kon nañ bàyyi rëy rëylu gi te wàccee suñ bopp, na ko Borom Tuubaa saint radiyallaahu taala anhu daan wax. Fu waaye mën a gis nit ku mën a doon te bokk ci jaami Yàlla yi rek, noo ko mën a màggalee, màggalee ko. Noo ko mën a màggalee, màggalee ko, ndax màggaloo ko Yàlla ngay màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko indi woon bokk na ci anzilu naasa manazilukum, wàccee leen nit ñi ci seen wàccuwaay yi, ndax loolu bu amee rek jàmm am. Waaye nit koo xam ne maanaam li ko Yàlla defal duma ko ko nangul, lim am du ko fi amee, Yàlla da koy gën a yokk rek, te yow yaay gën a sonn rek, te fii Yàlla nga koy yokk, yow yaay wàññeeku. Kon nañ nangulante te Yàlla tax, bàyyi pexelante bi ak defante bi lu bon. Kuy wax dëgg ñu ne bu ko fi waxee ak lu tax nga ko fi waxee, yooyu nañ ko ba, nañ ko ba. Kii kan yooyu yëpp amul njëriñ. Yàlla xajut ci askan, du ma dañ di ko xajut ci barab, xajut ci sant, xajut ci dëkk. Yàlla si jaamam rek la xaj. Kuy jaamam daal xaj na ci yow, waaye ku dul jaamam moom ak noo mën a sant ak noo mën a dëkk, nit ñee ko xam, waaye Yàlla xamul sant yeeg dëkk yeeg barab yi mukk. Jaam rek la am, amul lu ëpp jaam. Ki gën a rëy si ñëpp, gën a màgg si ñëpp, mu gën koo yëkkati si ñëpp di Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, asra bi abdihi la ko wax. Waaw, kon nag nañ wàccee, maanaam nañ wàccee safara si, na wàcc, na wàcc, nañ ko wàcc, na yëpp wàcc, na ñëpp wàcc. Waaw, suñ wàccut dañuy wàccee ci bàmmeel, te kuñ wàccee ci bàmmeel te wàccoo woon da nga bëgg a dee de. Kon melal lu la neex, amal lu la neex, doonal ku la neex, waaye lu coow li bëri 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 bëri, mënoo weesu doon jaamab Yàlla. In huwa illa abdun an'amna rek, jaam bu Yàlla xéewalal rek ngay doon. Waaw, mënoo koo weesu, mënoo weesu di jaamab Yàlla. Boo doon wax ne yaay buur yi ñëpp it, doo wees, du yàgg ba nga doon buurab Yàlla. Nekk di jaamab Yàlla rek ngay mën a doon. Kon ñu bàyyi yàqante gi ci làmmeñ, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a yor jokkuwaay ak jottalikuwaay yi. Xëy ci lu bon rek ngeen ni ngeen ko waxee, xëy ci kaa, gontu ci kaa, xëy boo dee rek dem ci kaa, kaa bu du jeex. Te nag aduna bii wiir wiiri jaari bàmmeel. Waaw, lu baax rek fi am njëriñ. Ku ne aduna amul njëriñ dangay wax lu la neex. Aduna am na njëriñ. Ku ne amul njëriñ danga fee deful lu am njëriñ, wala jéemoo fi lu am njëriñ. Waaye adina njëriñ képp la fees. Njëriñ li fi fees moom la ñuy yóbbu bàmmeel, te moom la ñuy yóbbu barzaq, moom la ñuy yóbbu safara wala ajana. Yal na Yàlla boole si jaam ñi nga xam ne gindi na leen wëlis xayril maxdubi alayhim wala daalin.
Ci barke bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, ñu bàyyi débat yi ñuy indi amalul njëriñ réew mi. Ni may baaxoo di ko wax bis bu ne, terroriste ak force occulte ak force spéciale ak jihadiste ak dëmm ak rebelle ak yooyu yëpp ay kàddu la yu bon yoo xam ne amul njëriñ ci réew mi, te war nañ koo ñemee wax nag. Te it nekku ci réew mi, te yii yëpp réew yi mës a am yëpp, li ëpp ci réew yooyu gouvernement yi ñoo jël loola kole kole motif ko ba mu nekk. Kon lii amalul njëriñ réew mi. Ay force occulte ak force spéciale ak jihadiste ak rebelle ak dëmm ak yii yëpp, nit ñi dafa nekk loo xam ne daf fi yàgg ñu koy waxtaanee ak di ko waxoo ak di ko jël di ko taqal koo xam ne da nga ko jàppee ab noon, te xamoo la la ca mën a fekk ci kàddu googu rek nga jël taqal ko kooku, sa diggante ak Yàlla, sa diggante ak bàmmeel. Nit lépp looy wax nit, seetal ndax yow buñ la ko waxoon dana la neex. Seetal buñ la ko waxoon nan lay def ci sa xol, lan ban yëg-yëg nga ci am. Moo tax képp kuy àtte, bala ngay àtte dañ la waroon a jël mosal la kaso. Bu boobaa yow bu ëllëgee booy àtte da nga xam li ngay àtte. Loolooy dëgg, loolooy yoon. Waaye yor sa big rek di bind lu la neex. Ah waaw, bu la neexee tëj nit ñi fii nii de, waaye ku tëj fii nii te tëjoo leen ci dëgg, bu ñu la tëjee ci bàmmeel mu kaso gu mag góog bàmmeel, bàmmeel mooy kaso gu mag gi de, kuñ ci tëj da nga xam ne lépp dëgg la. Kon mbokk yi, nañ delloo suñ bopp ci Yàlla te tudd Yàlla, sax ci Yàlla, nekk ci Yàlla. Lii mooy suñ jàmm, te xam ne ay jaami Yàlla lañ. Kon ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan suñ borom mi nga xam ne ci loxoom ci la jàmm ne, Yàlla na def jàmm ci suñ xol, def jàmm ci suñ xel, def jàmm ci suñ néeg, def jàmm ci suñ kër, def jàmm ci suñ dëkk, def jàmm ci suñ réew, def jàmm ci suñ àddina, def jàmm ci suñ jamaano. Barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ñu jàmmi dund, jàmmi dee, jàmmi dekki, jàmmi dajeeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jàmmi ajana, jàmmi dajeeg suñ borom subhanahu wa taala, ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb awliya ak saalihiina yi turran, xaasatan ci barkeb Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Tuubaa say radiyallahu taala anu, barkeb xalifa mbootam ak sirrom ak sekkaram, barkeb laa ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di wax rek lépp nañ ko seetantal ci xel mu set ta sell ak ci xalaat yu set ta sell, danañ ci mën a génnee loo xam ne njëriñ la. Kon njëriñ rek lañ ci namoon. Ha antumu nasihati lakum fa tarbaxu dunya wa uxra ma qawmin aflahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.